Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
21, ñu ngi leen di kontaanee mbokk yi, di amati mbégte beneen jotaayu waxtaanee actualité, ñu ciy ànd ak Pawlish Mbaye. Évidemment, souvent lépp luy actualité boo xam ne njortu nañu ni jaadu na mu yëkkati si kàddoom, dañ koy seet si. Looloo waral beneen yoon ñu seet si ko tey. Seen Buzz ak Sénégal Buzz 221 di am mbégte ci am ak yow jotaay. Pawlish Mbaye, di la gërëmati ci disponibilité bi.
Waaw congaan, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu baax a baax. Yow sama nit nga, yoruma nuyu sax, yow sama nit nga.
Dëgg la.
Maa ngi lay nuyu, di la ndokkeel, Yàlla defal la jàmm, Yàlla bàyyi la sa soxna, wala ak sa njaboot, di la jaay Seydina Muhammad, di nuyu Sénégalais yëpp ñi may seetaan ak ñi ma bëgg ak ñi ma safoo. Ah, xanaa Sénégal am jàmm, Yàlla réew mi am jàmm. Di nuyu Sénégalais yëpp, ah, di la nuyu, nuyu sama yaay Aïda Mbaye, di nuyu sama soxna, soxna Dia, di nuyu Fatou Laye.
Aïda Mbaye suñu yaay, ah.
Suñu yaay, di
ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool.
Di nuyu samay rakk bu baax a baax, Mama Bintu, Ndeytu, Fallou, Fadio Mbaye, Mama Bintu, Fallou Mbaye, Baye Samba, Zeyna, di nuyu ñëpp, Mbayang ñëpp, maa ngi nuyu sama rakk yëpp, aji ñëpp maa ngi nuyu, di nuyu sama yaay, di leen nuyu, di nuyu Masaw, maa ngi nuyu ñëpp daal.
Très bien, am na solo. Alors Pawlish, sans plus tarder, mënuñu commencer waxtaan bi te waxtaanuñu ak yow ci li xew démb. Sidy Diop, t'as entendu, ah, ñu bari yàgg nañu xaar ni Sidy Diop war na takk jabar, warul takk jabar. Démb Yàlla def na mu doon takk jabar. Du ñàkk aussi nga yëkkati ay kàddu ndokkeel jëmale ko ci moom.
Waaw, di ko wax Sidi, félicitation déjà d'abord, di ko wax sa sëy bi Yàlla na barke, Yàlla na la ci Yàlla taxaw, Yàlla gën laa suturaal, gën laa may tawfeex, gën laa may jàmm. Man li tax ñëwuma, damaa voyagé woon démb laay soo ñëw, moo tax ñëwuma. Maa ngi ñëw ci guddi gi, mënuma dem parce que damaa tukki woon. Waaye nag sama xol gi fi rafet, rêve la woon ma ñëw takku Sidi, rêve la woon ma ñëw mariage Sidi, parce que man musuma koo demal. Yàlla bu defee bay takki jabar nag, waroon naa mën a ñëw, mais nag nekk moo fi woon. Sëy bi Yàlla na barke ci darajaay Seydina Muhammad. Dama ko ñaan la sëy bi am barke, am sutura, am ngor, moom xolu muñ.
Mu am xolu muñ.
Waaw, mu Waaw, parce que ñun ñooy sëy léegi, ñun ñooy muñ, ñooy togg, ñooy raxas, ñooy yàq, ñooy fóot, ñun ñooy muñ, parce que maa ko jiitu ci sëy, maa ko gën a xam sëy, maa ko gën a xam nu ñuy defee sëy, maa ko gën a xam ci yoonu sëy.
Lu tax nga wax loolu?
Na muñ, sëy yombul. Jaamu Yàlla bi gën a rëy ci àddina mooy sëy. Dee ko muñal, moom bul xaar mu muñal la, yow dee ko muñal, yow en tant que góor dee ko muñal, parce que jigéen la, xelam matul, jigéen la, danga koy may ay milliards, bu xëy suba ne mayoo ko, xool xelam la rek. Waaye lu ci am ci àddina muñal ko, xam ne jigéen la. Nga takk nag fi nga war a takkee, takk ku baax, ah, takk. Man ci showbiz laa ne, à part téléfilm laa koy gis, mosuma ko gis ci mbedd.
Moom soxna si. ci Sidy Diop takk.
Moom soxna si. Mosuma ko gis ci mbedd, parce que man Yàlla moo tax wax Sidi joxuma xaalis, jabaram mosuma ko jox, mais amee mosuñoo gisante, ci télé laa koy gis. Man sama tànk fu ne laay dugg. Jigéen bu toogee am lépp, toog ànd ak réglé, toog ànd ak diiñ, toog ànd ak ngor, toog ànd ak sutura. Toog daa bëri façon. Mën ngaa toog taxawaalu, mën ngaa toog doo sa téewoo sa làmmiñ, mën ngaa toog di toog, mën ngaa toog di naan, mën ngaa toog di def lu bon a bon. Kon nag kii bu toogee toog ci lépp réglé, diiñ, am ngor, am sutura, jabar gi di takk nga sa jabar fi nga ko war a takkee. Yal na la Yàlla may moom ak njaboot yu baax a baax ci darajaay Seydina Muhammad Sidi.
Très bien. Pawlish, lan lañ si mën a jàngatee? Mag ñi dañu naan ku takk jabar ku ne am nga koo wor. Muy góor di jigéen, ah. Ce qui veut dire que tamit xëy na Sidy du ñàkk am na ñu bari ñu doon topp ci ginnaawam, comme aussi vice versa.
Jigéen ñi ñooy war seen bopp, parce que am na ko message su ma ko déggoon ay waxam, Tey ma wax ci lu ñaaw wala ba jëfin jëfin gu ñaaw, ma ne ko yow Sidi warul la, yow yaa war sa bopp. Lii laa ko doon, man ko Sidi warul la, yow yaa war sa bopp. Mu ne ma nga wax lii, man ko yaa war sa bopp. Parce que jigéen ma wax la tey, góoru géwal dama koy wax chaque fois ak góoru artiste tout projet, chaque fois wax leen ko, dañuy foog yow def ak yow lépp ba takk ci dañu takk ko baax, téye ko, teg ko ci ay teg ko seeni tànk. Amaana ñu doon teel teel soirée yëkkati seen xaaj di ko may Sidi, ñàkk nañ ko tey, perte nañ. Sidi mi ngi am ku muy visionné, Sidi mi ngi xool ki war a takk. Góoru géwal loo ko jox da koy lekk. Góoru géwal seen àddina xam nga lan la ak góoru artiste ñaar dafa am góoru géwal ak góoru artiste, ñaar ñooñu duñ projet ci àddina. Ak jigéen ak góor suñu gisee ki ñu bëgg a takk dañ koy takk. Xale jigéen ñi nga la yeewu leen, chaque fois artiste def leen lu ñaaw wala jigéen góor def leen lu ñaaw, muy góoru géwal góoru artiste, chaque fois mu def leen lu ñaaw. Jàppal ni ki nga jox sa alal nga nekk soirée di baatare, jàppal ni dalaa nawloo, nawloowu la, sa alal la nawloo. Bu sa alal jeexee mu bàyyi la, xool takki ku baax takk, xool xale bi ni mel. Mosuma gis mu baatare Sidi, te Sidi koy làq ci wet gi di ko nekk ak moom normal, ma sàmm yëgul, ma dem ma yëgul, ba takk ñi ma takk ñu doon fës di maye, jëndal Sidi seen or dàll, jëndal yaayu Sidi ay rakku Sidi, defar kër gi, appartement bi. Tey anamu perte nga, perte nga, perte nga sa espoir, takk ñu la, takkaañu la, sa xaay jeex na, sa taar jeex na, sa lépp jeex na ci. Ba takk jot noo takki baax tee ko. Xale yi jigéen ñi yéen ñuy topp artistes yi, nga la yeewu leen, yeewu leen ngi tamit seen yeewu leen. Chaque fois ñu def leen loo xam ne dana leen weng, chaque fois ñu def leen lu ñaaw. Góoru géwal du projet, chaque fois mu wax la ci xale yi géwal, xale yi géwal seen àdduna bépp lan la maccaat, chaque fois mu wax la ko, lekkee la ko, tox benn maal bu doo fopp ci rido beige, loolu seen àddina. Góoru artiste tamit pareil, parce que bu nee artiste su géwal ak góoru artiste benn lañ. Simbkat, woykat, tëggkat, jour, billaahi wallaahi bu takk jotee dañ xool ki baax takk ko, parce que ñoom ngeen def projet duñ projet. Xool Sidi ñaata jigéen da ko bay xaaj kaw seen, ñaata góor jigéen da ko defal këram, kër lalam, ñaata jigéen da ko def appartement am, Sidi frigo loolu yàpp jigéen a def loolu. Ana jigéen boobu tey?
Mais dañ ko bëggoon rek jàpp nga ne loolu pertement la.
Waaye déedéet, moo tax du projet. Ana seen yaay, ana seeni papa? Lii du projet. Ñi ñu toppi artiste du projet. Artiste do doful, góoru géwal doful, góoru géwal day takk ki baax, parce que ñun ñëpp a fiir, bëgguñu takk suñu jabar te ñu naan kii jaar na ci, kii jaar na ci, kii jaar na ci, kii jaar na. Loolu neexul kenn ci àddina. Tey nit booy takk nit, yàlla nag mooy xool sëy, waaye nag sëy dafa am lu ko laaj de. Jigéen bu réglé, teel tànkam, réglé, xam boppam, xam mooy kan, ànd ak ngor, ànd ak ki nga ànd ak ngor, kii ngor la ko takkee ak sutura ak dal. Sidi doful, xam ne kii war a takk bu yàgg baax a baax. Yow nag Sidi dofoo, dofaale woo.
Lu tax nga wax loolu?
Ba takk jotee da ngaa takk ku baax téye ko. Ku nu jàppee dof rek yaay dof. Ñun ñëpp dañoo takk ki baax téye ko. Xale yi jigéen ñi dama leen a yërëm. Chaque fois góor def leen lu leen weng, ci góoru géwal lay doon wala artiste sax def leen lu leen weng, jël seeni alal. Bu soirée jotee duñ tala sangu, duñ tala borosu, naxe nañ paa ñu may ko 200 000 mu jënd si baa bu seere bu ñuul, def si casquette, def sa jumba aawul, def sa make-up bu faare, ñëw tiim Sidi may ko xaaj bi. Bu guddi jotee, bu soirée bi jeexee, nga ñëw indi ndékki, nga faanoo ba su ba set, xëy soo mu dem. Bu takk jotee da lay bàyyi takk keneen, nga foog ni góoru géwal dafa dof wala xare géwal dafa dof.
Mais est-ce que li ngay wax ni tamit am na ci Pawlish?
Doo du ñàkk. Sidi xam naa ko, man xam naa sama, xam naa artistes yi, ñun ñëpp a yam. Bu takk jotee dinañ takk ki baax rek lay jàpp ñàmburam. Waaye des fois nga takk jabar te nekkul sa saytaane, kii taxawal mooy sa saytaane, waaye bu takk jotee dinañ ko téye mu toog ci kër gi. Des fois nga takk jigéen de, takk ko pour jabar la rek, mu toog ci kër gi. Am na sa saytaane boo xam ne mooy sa saytaane, mu li ngay bëgg moo la koy defal, li namm ci yow moom moo la koy defal. Waaye takk nga rek ki nga takk, takk nga ko, takk bi moom solo kese, moom sens. Des fois nga takk, des fois nga bañ a takk sa saytaane, yow takk koo xam ne yow du sa seytaane, waaye da nga koo takk rek ndax mu juróol la say doom, juróol la wàlliw, juróol la sëriñ. Am na ñoo xam ne ñi nga takk seen i jabar, bu xëy jotee ñu dem wëri taxawaalu seen seytaane, nekk seytaane ba fajar jot, parce que seen li ngeen li ñu bëgg seen seytaane leen ko mën a jox. Des fois góor takk foo xam ne takk na, takk na nii rek pour takk nii rek, mais seytaaneem dëgg moom la bàyyi ci mbedd bi te mënu ci dara, waaye mooy waaye da koy takk ndax da koy takk rek pour mu jural ay doom. Léegi nag loolu bu amee ci nga xam ne góoru artiste yi mel, góoru géwal seen objectif benn leen la: BG, lekki loxo, macca, tox benn marbro foofu sérido, ay peeg, ay cool, ay mbëng-mbëng, ay ball, ay gorog, ay tama. Loolu moo nekk seen vie. Góoru géwal noonu lay mel. Moo tax bu takk jotee bàyyi leen xale yu góoru géwal yi wala xale artiste yi ngir jëmi Rasulullah, ngeen focus ci yéen. La moo tax doo leen génn nag jàngoro xasida yi? Mais lan moo nekk ci affaire bi? La moo nekk ci aar?
Way la rek jàkkaarloo la moo tax du leen topp jàkkaarloo xasida yi ñu baax ñi, ñu tagg yonent bi ñu baax ñi, bay topp artiste kii wulu artiste bu war jotee ñu war leen, bu tagg jotee keneen ñu tagg leen, seen alal, seen mën-mën, seen kattan, te leen jox seen yaay, te loo jox seen papa, te loo jox seen maam, te loo jox kenn, loolee am jox ko góor artiste bu war jotee ñu war leen. Loolu doo leen yeewu ngeen intelligent ngeen muus. Sidi dof dofaalewul, takk na ki war a takk, takk na ku baax, takk na ku réglé, takk na ku jongoma, takk na jigéen. Dama lay wax dëgg, lii nag war naa leen yee yéen ñi nekk ci entourage u aar, yéen jigéen ñi war na leen yee yéen ñi nekk ci entourage u ay fo ak tama. Xoola xale jigéen ñi bu soirée jotee li ñuy battre artistes yi, te bu takk jotee ñu bàyyi leen fi ñu njukko takk keneen. War na leen yee te duñ bàyyi ñu Sidi de, nga foog ne bàyyi leen, bàyyi ñu Sidi. Yow mag jabaru Sidi gën a la muñ, gën a la góorgóorlu, di nga gis message bu ne, vocal bu ne, wax ju ne, lu ne di nga ko dégg, waaye gën a la muñ parce que yow lañ takk. Wala takkee rek gàcce nga la ma, parce que toog nga fi nga war a toog ñu takk la ci farata ak sunna ak Muhammad. Ki la takk góor la, ki la takk ku baax la, ki la takk am na ful la, ki la takk diñ na, ki la takk am na personnalité. Léegi li ci des ngeen muñu la te ngeen sëy.
D'accord, message bi am na solo.
Yéen jigéen ñi, yéen ñi topp góoru géwal du projet, ma dimbali leen. Taalibe yam leen, yam leen tamit ngeen dem jàngi tamit. Yàlla bil mustawal ngeen dem jàngi wala woon tamit naa si heure bi taalibe dañ la yelwaane sax, te ñoom du yelwaan ceeb, heure bi du heure reer, xaalis leen yelwaan, mais bàyyi leen ngeen def.
D'accord, très bien.
Ah.
Alors
Yéen jigéen ñi topp artistes yi ngeen jëmi Seydina Muhammad, lii chaque fois artiste def jigéen la weng, defu ñu leen ko de, ñoo ko def seen bopp. Ñoo fekk góor gu ne léng ay nelam doy daraam doy, nga topp ko, fekk ki lay mën a dimbali, ki la mën a sutura, nga bàyyi ko ba ne njuq topp géwal bu xale góoru géwal, xale góoru artiste. Bu soirée jotee nga way leen baatare baatare ba doy, bu beese jotee yow la ñuy beese, ba takk jotee ñu bàyyi la takk keneen. Est-ce que dégg nga ma? Beese jotee yow la ñuy beese de, beese la ba nga faare, ba sa lépp bàyyi, sa sidit di bàyyi, sa tànk di bàyyi, sa yii doo ko amati, sa taay di wàcc, sa lépp wàcc. Bu takk jotee ñu romb la takk keneen. Ki dara wàccu ki dara bàyyi moom la ñuy takk.
Alaaji Youssou Dieng ñu ngi koy nuyu, Youssou Dieng
Xale góoru géwal du projet. Góoru géwal du projet, góoru ak góoru géwal du projet. Yeewu leen, bàyyi artistes yi ngeen jox seen alal di ko jox seen yaay, seen papa, seen àq yaay, seen papa rek mën na leen dal. Des fois jigéen yaayam du am kilim, am ventilo, këru géwal artiste bi, këru géwal bi ñu defal monté ko ci kilim, monté ko ci télé bi, ne ñuq de ko day teg ko ca. Yow sa yaay ci tàngaay lay tëdd, yow mi sax ci tàngaay ngay tëdd, waaye bëgg nga lu satisfaire géwal ki wala bëgg nga ko satisfaire artiste bi ba bàyyi sa alal, bàyyi sa lépp.
Li ngay wax ni c'est important, li ngay wax ni c'est important.
topp jigéen dafa am. Billaahi wallaahi.
Message bi mooy xale yu jigéen ñi ànd ak artistes yi, du ñëpp, mais ñenn ci artistes yi nañuy bàyyi xel ni Jigéen
Ñëpp la. Bul wax du ñëpp, ñëpp la. Ku bàyyi sa yaay jëndal yaay jàmbur kilim, ku bàyyi sa papa jëndal góoru géwal kilim, du ñëpp la. Ñoom ñooy bëgg artiste te man xaw ma am na géwal, xaw ma lu ci ne man daal loolu jàq na lu te ni ko mënuñu dara, mënuñu dara de, dañuy baan baan ci ne cim ci tey xaw naa ko tey li ma ko bees te du dara, ay dul ko ñoom mënuñu dara. Kaari lañ mën lekkee loxo ma jaat seen bees seemi nañu daan nekk ci leneen jeex na tàkk, mais dañ leen di xemmem ngoo xam ne ku nekkee ñoom sax da ngay foog ne aay te ñoom aay ñu xemmem gi nga ko xemmem la wala bëgg gi nga ko bëgg, mais ci xale yi doo mën ci dara. Une deux trois ñu daan mënoo lekk kaani loolu marboro di maccaat di def lépp bëgg a yàgg ci jigéen mënut a nekk cànn te góor géwël loolu lay def. Ndax xale yi jigéen ñi yeewu bàyyi artiste yi, nañu yeewu bàyyi chaque jour artiste def leen lu ñaaw, chaque jour artiste def leen lu bon, chaque jour artiste def leen lu ñaaw.
Doo xaw a préciser.
Artiste yëpp Tout ça góoru xale yi ndaw artiste yi laa wax te topp ñu jànkatu xasida yi. Loo war a duñ jël jànkatu xasida yi def leen seen jëkkër di leen dimbali, la war a takkatu ñu leen di ko jël, mais ak géwël lañ bëgg, xale yi artiste lañ bëgg te ñoom du leen chaque jour ñu war leen, chaque jour war leen. Sidi sa sëy bi yaa na barke, man dama cee kontaan torop, barke alxuraan. Jigéen bu yemee toog fi mu war a toog réglé, nekkoo ci dara, dina la takk takk bu neex, waaye des fois nit takk te di takk seytaaneem, te loolu am na solo. Ñi ngay nekkee ci mbedd bi di naan ñoom ñoom laak, te des fois nga takk te doo takk sa seytaane de. Des fois nga takk koo xam ne yow donc pour ju ay doom kese la, waaye sa seytaane mi ci mbedd mi, waaye mënoo koo takk. Boo ko takkee dina indi problème. Jigéen bi taxawaal def lépp, da nga koy moom ngay bëgg yow, mais doo ko am fitu takk ko, te boo ko takkee taxawaal. Des fois nga takk koo xam ne pour ay doom rek moo la tax a jóg, waaye soo bëggee seytaane, bëgg a yëg lu neex pour sentir bees normal, da ngay dem xooli ci mbedd bi nee na. Waaye soo bëggee gis nit pour sëy, da ngay takk xale bu baax bu réglé, buy julli def lépp. Des fois nga takk xale buy julli def lépp te du nekk sa seytaane, da nga koy takk di def mu jural lay doom. Waaye ki nga nekk ci mbedd bi bëgg nga koo takk mais amoo fitu takk ko, waaye bëgg nga nekk amoo fitu nekk ak moom, boo ko takkee sa at ba yàqu, moom mooy sa seytaane, waaye amoo fitu takk ko. Léegi nag soo bëggee am bànneex wala nga am sentir mbégte ci yow, moom ngay xalaat, wala nga bëgg a nekk ak moom, wala nga dem ci mbedd bees ba doyal, soo ko nekk ñëw sa mu defal la lekk, kii koy jabar sa seytaane mi ci mbedd bi na nit ñi bàyyi loolu xel.
Très bien.
Waaw.
Message bi am na solo.
Barke.
Très bien, message bi am na solo.
Ñëw.
Pawlish, beneen actualité dafa aju ci
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.